Ñi ngi gërëm ñëpp. Barthélémy Dias mi nga xam ne mooy maire de Dakar, fas yéene woon ko gunge ci li nga xam ne attekat bi daf ko waroon a tey, mooy procès boo xam ne tey defe naa bi mbir mi amee léegi war naa mat gën saa gàtt 10 at, ñu waroon ko atte définitivement. Yéen ñëpp gis ngeen ni nee nañu dàq nañu atte bi ba mois de septembre. Li waral dàq bi nag, ñoom ñoo ko xam, waaye tey ak septembre ak 2050 la ñu yemale. Li ñu bëgg a wax sénégalais yépp, wax ko Macky Sall, mooy fi ñu taxaw nii muy mairie Dakar, bu soobee Yàlla ci 5 at yi di ñëw, ki koy jiite Barthélémy Dias lay tudd. Loolu munul muusa ki waane ak fenk ay pexe ba loolu du am, parce que loolu choix wu habitant wu Dakar la. Moom dafa amoon ay candidat am ngemb leen, ñu duma leen duma goo xam ne du lu ñuy laam-laame. Kon bu dee yaakaar nañ ni mun nañ ko jaarale ci beneen pexe te defoon ko ak Khalifa Sall mu jàll, waaye dootul am, du am fenn fu mu jaaraat ba benn mairie boo xam ne Yàlla jaaral na ko ci sénégalais ñu dénk ko opposition, mu jaar ci ay pexe tappale yoo xam ne da koy jaarale ci justice wala ci corps de contrôle wala ci leneen leneen ba nangu ko ci ñun. Loolu du am. Ñaareel bi ñu bëgg a wax mooy bu dee foog nañu ñoom muus nañu ba tey, foog nañ mën nañu jëndee reportu délibéré Barthélémy Dias ak problème mu liste yi nga xam ne am na, parce que problème liste yi ñaari problème liste la. Problème listu Ndakaaru Yewwi Askan la. Ñu ne liste yooyu amul dara lu war a tere ñu nangu ko, parce que li des direction générale des élections def démb, déni d'administration la, mooy bañ a jël courrier bi. Liste yooyu dina jàll. Ñaareel bi mooy listu Benno Bokk Yaakaar. Dama bëgg bis ni ki tey, képp ku bokk Yewwi Askan Wi, képp ku bokk opposition, képp kuy citoyen bu engagé, débat bi nekkatul liste Yewwi Askan Wi, kooku féete nañ ko boor. Débat bi mooy Benno Bokk Yaakaar warul bokk ci élection yi. Loolu mooy wax ji. Ñoom nag saa yu wax amee dañuy génn di jaay dang làmmeñ. Dégg naa loolu ñu jël def ko tête de liste. Démb nee na force restera à la loi. Ñu ne ko fekk nañ la ci force restera à la loi. Et la loi li mu wax ci bii mooy Benno Bokk Yaakaar warul bokk élection. Ñu ciy wax nag ak Conseil constitutionnel. Jamono ji ñuy wax nii, Déthié Fall jóge na Conseil constitutionnel, déposé na recours yi ñu war a déposé. Bii paa nag ñi ngi xaar Conseil constitutionnel, te fu ñu woo dinañ ñu fa fekk. Te bu soobee Yàlla ci fan yi di ñëw dinañu organiser un grand rassemblement à Dakar, di ci woo sénégalais yëpp, rawatina jeunesse bi, parce que Macky Sall 18 mois moo ko dese ci boppu Sénégal, desewu ko benn fan de plus. Bu 18 mois yooyu jeexee, daf ñu war a abal, ndax koo xam ne bi mu fi toogee ba léegi fitna sur fitna, complot, attaqué opposants yi, ku ne d'accord ma nga tëj, jaay suñu réew, jaay alalu réew mi, wër di yelwaan suba ak ngoon naan tubaab bi jox leen ñu. Kooku Sénégal ci boppam moo dayal ci moom. 18 mois yooyu nag moo ko fi dese. Bu yaakaaree ni mun na jaar ci ëldëb pour li nga xam ne moo war a acter définitivement la fin, muy élection législative yi, nax na boppam. Loolu lañ ci bëggoon wax ci lu gàtt, di delloo si, di delluwaat di massawu, ndax am na nee nañ ñu ci provocation yooyu am ci yoon bi, am na ñu ci gaañu. Ñii di jóg di provoquer, dañ leen di wax ñu tey, parce que koo ëppul doole bu ko gaaw a song, koo ëppul doole bu ko gaaw a song, ndax lii mun nañ ko organiser tey. Maire bu fi organiser provocation dootoo génn Ndakaaru. Loolu mën nañ ko, te dañuy jël le peuple à témoin. Ñuy dox romb di dem seen yoon, moytu leen di attaquer, parce que bu riposte amee rek, boo moytul dootoo génn ci sa mairie. Kon en français, ce que je veux dire, ce que j'ai dit en wolof rapidement, C'est d'abord dire que nous étions venus à notre nom et au nom de tous les leaders de Yewwi Askan Wi. Beaucoup de leaders étaient déjà au tribunal.